Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, mbokk yi nuy nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi toog ak koo xamante ni kilifa la bu Yàlla baaxal, muy Serigne Habib Dia góoru Saalum. Toog ak suñu papa Lamine Samba, nga xamante ni moom vraiment kenn du ko présenté Sénégal, rawatina bitim réew. Mu nekk koo xamante ne vraiment yàgg nañu roy ci moom, yàgg nañu bëgg ci moom ngir dëggoom, directam ak mën li muy def. Tey nag wolof daf ne yuq bu ñu demee ba koy jaawale ak yeel sikka ngi ci, ndax bari na loo xamante ne ci réew mi yéen a ngi koy gis mu doon sikk ci ay kilifa yoo xamante ni dañuy génn, wala ñu tuddee leen ay sëriñ wala buxaaba yoo xamante ni dañuy génn, saa suñu waxee sénégalais yi weddi. Bu ñu gisee suñu papa Lamine Samba nag toog ak moom, dañuy am fit, dañuy gën a ñeme. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi, présenté ñu, wax ñu kan mooy Góoru Saalum. Papa Lamine, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Doomi jàmbur, bégge naa la, maa ngi lay ziare, maa ngi ziare internet yu Wasaare TV yëpp yi nekk ci réew mi, rawatina ñi nekk ci bitim réew. Di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci weeru tell seetlu wi, te it di leen baal àq. Yaakaar naa ni lii nii yow yàgg nga ko bëgg ci man. Waxuma ko pour tiitaru, waxuma ko pour dara. Defe naa ni topp nga ma ba tàyyi ne ma: "Père, kaa ñu def émission, kaa ñu def émission." Waaye tey la ko Yàlla dogal. Li tax tey la ko Yàlla dogal, ci sa professionnalisme da nga bokk ñi nga xam ne yar naa leen. Yéex ngaa dugg ci métier bi, waaye yéesoo ci. Xam nga li ngay def, yaru nga, am nga professionnalisme. Yal na la Yàlla jàppale ba ñun tur yiñ ci am nga am lu ko ëpp, ba liñ ci am nga am lu ko ëpp, ci barke Alxuraanu Karim, ci barke weeru sell wi, parce que yaru nga, xam nga sa bopp, te looy dugg di nga ci gëstu. Loolu mooy l'essentiel bi. Te fuuyuloo, boo fuuyoo nit ñu defee neneen. Site internet yi bari na. Li tax ma tànn Wasaare, dinaa leen ko wax léegi. Télévision yi bari na. Man Futurs Médias laay liggéeyee, te su ma nee nii fu ma toxla caméra fekk ma fa. Waaye yow laa tànn. Li tax ma tànn la, di nga ko xam, parce que bëgg naa laa gunge, bëgg naa cee jàpp ba ñun fi ñu toll ngeen toll, parce que du ma ne ñun suñu wàllu wéy na, waaye ku dem ba wax 22 ans, lan moo la deseeti? Parce que li la desee bareetul. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan yu wéral cër yi. Kii présenté sax dafay xaw a jafe, ndax soo ko présenté woon Fall Ndiaga, ma lay nuyu yow ak Ngañ Demba borom Géejawaay, soo ko présenté woon jamonoy Coupe du monde, ñu ne ay Coupe d'Afrique, ñu ne ah, kii de Coupe d'Afrique bi moo tax, ndax dóorkat yi dañoo bari yu mel ni man. Boo ko présenté woon ci contexte bu favorable boo xam ne am na lu xew, ñu ne am na lu xew. Man nag dama dencoon ay information am, bàyyi ba lii passé, ma ne dinaa woo Wasaare. Benn sëriñ gañewu fi Coupe d'Afrique des Nations. Joueurs yi ñoo dugg ci ndimbalu suñu borom ci terrain bi, ñafe ko, gagné Coupe d'Afrique des Nations. Ñoo muyu la mayo, ñoo ci sonn, ñoo ci rouge. Waaye tàgge boo gis dafa am jàppal diw. Am li Matar Ba wax keroog ci plateau QG, bu mu doyul, ku mu doyul dara dootu la doyati. Am na ñoo xam ne ñaanal nañu équipe nationale bu Sénégal te kenn xamu leen, demuñu ci ministre dem. Serigne Aliou Dia mii ci la bokk, góoru Saalum. Dinaa la jox benn audio boo xamante ni waxuma la nga teg ko ci télé bi. Audio bi 16 minutes la, mi ngi ci loxo ministre Matar Ba. Après yow nga déglu la ñu defoon équipe nationale bu Sénégal. Bokk na ci ñi ko dindi ci ndimbalu Yàlla, parce que mënul dara, Yàlla rek a man. Sañul dara, Yàlla rek a sañ. Amul dara, Yàlla rek a man. Ñëwuñu fii nag toog pour def promotion am, waaye dañu ne Sénégal am na loo xamante ne mu ngi fi nekk, du rëy kaala, du gudd sikkim. Li fi nekk nag ñun dañ cee war a jëriñoo. Niñ ci war a jëriñoo mooy dañ koy jox moom mu nuyoo. Sëñ Aliou Dia góoru Saalum, ñi koy seetaan tey dinañ ne waa yéen, man jaaxle naa de, góoru Saalum lan lay wut ci télévision bay wax? Parce que dama ko forcé ba sonn. Kilifa gu mag moo ma booleeg moom, ku nekk Dubaay, ma koy nuyu di ko ziare. Démb dama ko mocc, mel ni kuy mocc loolu pour lii ma ñaan ko pour mu may ñu ko. Mënoon naa ko yóbbu Futurs Médias tey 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 tey, su ma demoon toog QG bu waxee ñëpp xam ni dëgg la, mais def ma ko, yow laa ko jox, parce que lan ma yàggoon a ñaan moom laa la may tey. Te boo toogee ku wax feeñ di nga dina wax nga dégg. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di la ñaanal Yàlla may la wér gi yaram, parce que ñu mel ni yéen dañoo war a génn, parce que ñu mel ni ñun ñoo toog uuf internet bi, uuf télévision yi, te xamuñu dara. Ay sëriñu tari yàq lañu. Maa ko wax, man maa ko wax. Lii dagg ko nga def ko fu la ne, xamuñu dara. Lu loru ci askan wi ñoo leen lor, Lu bon ci askan wi ñoo leen ko teg. Sama genre gi nag laa wax, waxuma kenn de, man laa wax man. Parce que yaa war a wax, yaa ma doy bu mu la tax wax loo xamul. Gars yi nag dañuy bëgg grand boubou bu rëy, costume bu kii, ainsi de suite. Non, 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 les nobles se reconnaissent dans l'ombre. Sëñ bi, ma lay nuyu, di la ziare, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi seetaan Wassare TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Lamine Samba, maa ngi lay ziara bu baax, di nuyu waa Wassare TV, di nuyu Sénégal yëpp, di wax baax de aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang-sang yi. Allahuma salli ala seydina Muhammadin alfatih lima ughliq wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Di sant ñëpp, di tënk rek nuyoo bi, di wax ne wax nga lépp daanaka, ñu aussi présentation bi daanaka wax na lépp. May wax ne daal man jaam laa, seen doom laa, doomu sénégalais laa. Lépp lu ma am rek Sénégal moo ma ko may. Fi la jàngee alquran, fi la jàngee école, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu lasraar, mais bu jàngee école sax dañ koy ne ba man jàng naa école, am naa sama bac, am na yenn diplôme yoo xam ne am naa ko, waaye terewul nag dama boole woon daara ak alquran. Jàng naa it lasraar, liggéey naa ba yëg ne liggéey bi àndatul ak sama liggéey bi ci wàllu lasraar, ma démissionné, bàyyi liggéey bi. Loolu daal moo ci nekk. Léegi nag ci li may yëngatu ci wàllu ñaan ak faj ci la yëngatu. Yaa tudd Coupe d'Afrique, moo tax dinañ ci wax après. Ñaan niñ ci yëngatoo mooy ñun duñu laal nit ci kaw suuf te defuñu li ñuy tuddee listixaar. Ci loolu mooy suñu liggéey. Listixaar nag, li ñu xaw a spécialisé ak ñeneen ñi mooy dañ mën a jël 41 nit par bis, mooy 41 personnes par jour.
Pourquoi le nombre 41?
Parce que istimal bi ñu yor, secret bi nga xam ne moom la ñu jàngal, ñu doon ko ci suñu waajur, 41 personnes la ñu limité par jour. Fa la ñu limité. Ki nga xam ne moo ñuy xamal, nga xam ne Yàlla moo ñu booleeg moom, lam ñuy xamal du dépasser 41 personnes par jour. Suñ bëggee dépasser 41 personnes par jour, dañuy bàyyi istimal boobu dem ci beneen, maanaam dugg ci beneen yoonu set su boobaa. Mais bi nga xam ne moom lañ gën a wóolu ci li ñu yor moom, 41 personnes par jour la ñuy yemale. Te 41 personnes par jour yi, wallahi la azim, suñu suuloon sa liggéey ci sa buntu kër, daañ xam ne suul nañ ko fa, ka ko fa def, lu tax mu def ko fa, kañ la ko def. Bu dee rab la, rab bi nu mu tudd, fu mu dëkk, ñaata at la am, kañ la ànd ak yow, lu tax mu ànd ak yow, lan mooy tax mu taxali ko ak yow. Gàllankoor bu nit mën a am ci kaw suuf, moo xam feebar la wala lu mu mën a doon, waxuñ ne dañuy faj feebar yëpp de, déedéet, dafa xajul ci émission bi rek, mais bëri na ñoo xam ne dimbali nañ leen ci yoo xam ne boo ko waxee sax dañ la naan du dëgg.
Ñi la xàmmee.
Waaw.
Bi nga toog ci télé nii da tey ci wax sax dina leen jaaxal.
Xam nga sax ci fi ngeen fi ma nekk nii actuellement nii, fi ma nekk nii, ci zone bi ma nekk nii, ci quartier bi, am na ci koo xam ne dafa amoon feebar boo xam ne dañ ne woon cancer ci lay mujj. Man miinu ma, du ma médecin, dañ ne ci cancer lay mujj bu ko opéré wul, ñu defal ko ket. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kenn terew, kenn du ma jaral may wat ci Yàlla ci ay caaxaan. Dañu waxoon dañu defal nañ ko ket. Sama goro bokk na ci ñi def ket France ak ket yu ñu ko defal fii pour ñu defal ko opération fii. Ministre bi tamit am na lu mu ko dimbalee ba mu am 1 million ak lu teg pour mu def opération am. Su fekkee def na opération am, Yàlla bu ma fanaan tey. Deful opération te ya ko daloon rees na, te tegtal yañ ñu joxoon ci listixaar bi ca lañ jaar ak moom ba mu rees, te dërëmam dugg ci, parce que sama xaalis laa ko doon financé, sama xaalis bu bopp laa ko doon financé, ndax sama du sama mbokk, mais dañu yàgg dëkk, dama xam ne kii dañ ko war a dimbali. Donc yooyu doo mën a wax ne damay faj feebar sangam, mais daañu la jox ay yoon yoo xam ne boo ci jaaree di nga xam ne lii di nga ko mën régler. Donc lu mel noonu moo ñu yóbboon ci bi ñu eggee ci Coupe d'Afrique bi, ci final bi wala demi final ba bokk.
Bëgguma nga ñëw léegi léegi ci Coupe d'Afrique des Nations. Dama bëgg tuuti nga dellu soit ci ginnaaw.
D'accord.
Nga wax ma différence su yaa wax listixaar.
Waaw, listixaar.
Listixaar. Parce que tey li bari ci réew mi, ñëpp di ko wax mooy yéeg kii di sëriñ la, dafay ñaan. Différence su listixaar bi ak sëriñ bi dafay ñaan mooy lan?
Xam nga man munuma jug rek nga ne ma: "Sëñ bi, dama bëggoon nga ñaanal ma bayre laa bëggoon", par exemple. Ah, soo insister dinaa la fekk si defal la bayre, waaye est-ce que bayre bi dina la jëriñ? Loolu lay wax ci est-ce que bayre bi dina la jëriñ. Li tax ma ne la est-ce que dina la jëriñ mooy li nit war a xool njëkk mooy lan mooy ay gàllankooram, lan moo tax moom li moromam yi di am du ko am. Li koy gàllankoor, pour ñu xam ko, faaw ñu def listixaar. Xool listixaar nañ koy defee mooy su waxee turam ak turu yaayam, dañuy laaj waa diw lan ak lan mooy gàllankooram. Ñu xool ci wàllu wërsëg bi lan moo ko gàllankoor, xool ci wàllu wér-gi-yaram bi ba xam am na lu koy gàllankoor, ñu wax ko. Léegi nag gàllankoor yi mën na nekk lii: mën nekk gàllankooru cat, mën nekk gàllankooru liggéey, Parce que liggéey ñu bëri gëmuñu ko, mais damay wax ma ne Sénégal am na ñoo xam ne dugg nañ ci bàmmeel, mais buñ demee ci kanamu Yàlla ëllëg, Yàlla dana leen ne: "Xam ngeen lu leen indi woon barzaq?" Ñu ne ko: "Déedéet Yàlla." Ñu ne ko: "Diw moo la fi indi." Lu tax ñu ne ko diw moo la fi indi? Mooy la la yóbbee sa feebar ba nga du génn àddina, ñoom ñoo la ko def. Billaahi am na fi te du fi jeex. Léegi rek bi muy ñëw sama oto, am na koo xam ne problème am mooy musul xam ci àddina que dañ ko takk xala. Démb laa ko wax ne ko dañ ko takk xala. Tey loolu lañ doon waxtaan man ak moom. Xale gi ñu ngi ko def ci benn ndaa, boole ko sebetitu dugub, dugal fas gi ci biir. Ka ko def jigéen la, mu ngi ko dugal foo xam ne day tooy tout le temps. Mais moom ndaw si xam na ne takk na ko xala, mais góor gi xamul ne takk nañ ko xala. Mu am jabar fii, am jabar biti réew. Jabar ji nekk biti réew, boo fa nekkee du mën ci moom dara, te bu ñëwee fii mën dara. Te waxtaan bi yëpp musul xelaat ne du ma soog dugg sax ci détail bi, parce que détail leeralu ma ko ki ko def ak ni ñu ko def ak yooyu. Mais l'essentiel mooy que nit danañ la def dara te doo ko xam. Donc sa gàllankoor foog nga xam ko. Rab am na ñu taxaw ci internet bi ñu ne rab amul, ñu ne rab amul. Waa kon xanaa loolu mooy weddi waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom mi wax lépp, ak weddi waxu Yàlla bi nga xam ne moom moo ñu njëkk a xamal ne seytaane yi ñooy suñuy noon. Nañ ñu noonoo, xam nañ ko. Ñooñu may ñu jàmm, yàqal ñu ci lañ dëkk, bëgguñ ñu am jàmm parce que dañ ñoo jël teg leen ci seen kaw. Yàlla moo def loolu, ñun mënuñ ci dara. Wala xadd karam naa bani aadama. Et puis Yàlla moo wax ne li mu bind nit moo ci gën. Ñoom mënuñ di gérer loolu, mënuñ ñu may jàmm ci kaw suuf. Léegi nag comme mënuñ ñu may jàmm, yàqal ñu ci la ñuy dëkk. Da nga juddu jigéen war a am jëkkër, doo mën a am jëkkër, parce que am na koo xam ne aman na gis na la, xemem na la, comme ni la sox sëñ Lamine Samba xememee muy góor, moom mu xemem la moom it, te du nangu Lamine Samba nekk ak yow, te yow doo ko gis, te Lamine Samba du ko gis, te moom mu ngi gis. Kooku day interférer ci diggante bi, ci di bon loo xoolu ko jigéen ki tout le temps, wala muy def Lamine Samba, nga baal ma ci kàddu gi, bu jegee jigéen ji rek dootul nekk góor, wala du mën ci moom lu bari. Waaw, loolu da koy def. Wala ku jigéen ki du yëg bànneex, wala ku jigéen ki buy sëy ak jëkkëram dafay gis image boo xam ne nii yàqazatan, waxuma dafay nelaw wala dara, mais da koy gis nii, di gis image boo xam ne ci kanam bu jëkkëram day tiit ba buñ taalee lampe bi mu gisaat jëkkëram taxaw, du xam lan la. Wala ñu war a am doom, luñ mën am doom, wala nga dem hôpital ñu ne la ay azoospermie moo la dal ak ay say ndox doyul ak yu kenn xamul. Man basé wu ma ci loolu, weddi wu ma xam-xam boobu, waaye basé wu ma ci loolu. Ku ñëw daal ma ne la jox ma sa tur, sa tur yaay, mu xoolal la lu tax amu leen doom ba léegi. Lu ci mën a nekk ñun danañ ko xam. De toute façon buñ amee sa tur ak sa tur yaay moom, bu fekkee da nga doon nëbb dara ci da nga ñu doon nëbb dara moom am nga problème, parce que lépp luñ bëgg a xam ci kaw suuf dañ koy xam. Loolu moo ñu xaw a différencier ak ñeneen ñi. Ñeneen ñi mën na ñëw rek ñu bind la jox la, wala ñu tibb saafara jox la, mais ñun balaa ñoo laal kenn dañ xool lan mooy ay gàllankooram, parce que nit mën nga ko jox saafara fekk la ànd ak moom yow dana la lor balaa mu koy lor sax yow. Moo tax duñ laal mukk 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 te defuñ listixaar mukk.
Léegi ñu ñëw ci sport en général. Yan genre sportif ñooy ñëw ci yow? Mbëru làmb, judoka, karatéka, footballeur, ay, parce que damay bañ a feeñal sa secret. Yan genre sportif ñooy ñëw ci yow?
Waaw, man nag làmb man maa ko xaw a daw. Li tax ma daw ko mooy xam-xam biñ ci am, buñ koy liggéey dañuy rey bakkan. Moo tax dañuy rey, waaw, dañuy rey bakkan buñ koy liggéey. Dañuy rey bakkan mooy dañuy def xaatim yi ñuy def ba pare takkal ko ganaar. Mën nga teg nii ganaar gi, ñu toog fi ñu toog di wérd la ñuy wérd, la ñuy wérd, balaa ñuy pare ganaar gi dafay dee. Te bu dee day dee nekk meddi du ñu gënal ñun. La ñu gënal mooy sarax bu ñu def rek nañ ko def, bu ñu paree jël ko saraxe ko nit ñi jëriñoo ko.
Ginaar gi di dee? Sa ñaan ci làmb, lan moo tax ginaar gi di dee ba nga bàyyi ñaanal mbër?
Ganaar gi, rawxaan bi nga xam ne moo la war a liggéeyal ba téye ki nga xam ne mooy daje ki nga bëgg mu gañe. Waa rawxaan boobu mooy soxla bakkanam, moo koy rey.
Ci yow genre xam-xam bi ngay utiliser.
Waaw, xam-xam boobu, rawxaan boobu moo koy soxla.
Jot nga ci ñaanal ay nit ci làmb?
Def nañ ko nag, mais bàyyi nañ ko. Def nañ ko, mais bàyyi nañ ko. Am na it, am na yoon boo xam ne am na ci mbër boo xam ne.
Ci làmb ji, waaw. Waaw.
Ñi nga ci ñaanal, fan la ñu toll ci làmb?
Waaw, tey fan la ñu toll? Ci VIP yi lañ wala fan la ñuy toll? Waxuñu nag nga jaar ci tur.
Waaw, duñ tudd tur. Am na benn mbër boo xam ne Sénégal dafa waroon bëre ak benn mbër bu mag. Jour boobu ki doon bëre mooy roi des arènes, ki war a bëre moom moo war a jël roi des arènes. Mu ñëw wax ñu soxlaam, ñu defal ko li ñu koy defal ba pare. Guddi jot ñu tëdd, ñu ne ñu dem leen ci suratu Yaasin. Nga demee ci suratu Yaasin ngeen xool ñaata miim la am. Ñu xool ko ci guddi gi, ci gént gi, ñu xam ñaata miim la. Mu tolloog benn ci turu Yàlla yi nga xam ne mooy asmaul husna ci 99 attributs Yàlla am ci Alquran. Ñu ne ñu jëlal Yaasin miim yooyu nga liggéey ci nangam ak nangam ak nangam, nga jël turu diw def nii, jël turu diw def nii, nga toog nga wérd nangam ak nangam ak nangam. Bu xëyee képp ko ko musa defalati fekk mu ngi bëre, Soo ko defalee dana daan.
Waaye loolu nga baal ma, loolu kan moo la koy wax?
Yàlla moo xam.
Ah déet, dama Parce que boo nekkee ci télé di wax tamit parfois daa war a leer, loolu kan moo la koy wax?
Yàlla rek moo xam. Wallaay, li may wax dëgg la. Ba bañ defee loolu, Yàlla dogal mbër boobu pour la première fois mu nekk roi des arènes. Ba mu waree bëriwaat, ñëwaatul nag. Waxuma nag parce que man nee naa leen defatuma loolu ci àddina, bëri moom laalatuma ko. Ba mu waree bëriwaat, ñëwaatul, waaye dafa daanu nag. Dafa daanu, du ma wax kàlla nag, parce que ñooñu d'habitude bu ñuy ñaanlu du ci ñun la ñuy ñëw directement, daa am fu ñuy jaar, ñi ñuy jaar ñoo ñëw ci ñun. Voilà, ñoom duñ xam ne sax liggéey nañ loolu, duñ xam ne sax liggéey nañ ko. Mais kooku ñun yëg nañ ne, billahi yëg nañ ne roi des arènes am ci ñun la ko Yàlla jaarale, xam nañ ko. Mais nag loolu du li ñuy wax, yéen a ma ko laaj.
Lan moo la ci dal ba nga ne man xaaral ma bàyyi, dootuma ñaanal mbër?
Non, lamb dafa nekk compétition bu xaw a kiiw ak charia tuuti rek, moo tax li ci nekk yëpp dafa xaw a yéeme. Léeg-léeg day xaw a laal taw xeetu nit.
Ma xaaral rek mu ñëw, sëñ bi, damaa bëgg mu leer. Sëñ bi, yow ci alxuraan ngay liggéey ba tax na nga ne du ma ñaanal mbëru làmb. Kon doone du ma ñaanal mbëru làmb, kon alxuraan nanguwul ku ñaanal mbëru làmb, parce que liñ ciy def la yu bon yi ci am dañ ciy yegg.
Non, am na ñuy ñaanal mbëru làmb te duñ ci am benn bàkkaar, mais ñun ñoo préféré loolu. Et puis làmb itam dafa bëri ay retour, dafa bëri coono, te la nga ciy daj duñ la ko fay.
Mooy lan? Mooy loo def rek mu dellu si waat.
Waaw, parce que mbër yi dañu am galaaj nag dëgg-dëgg. Gis nga nag, am xam-xam du tax nga ñàkk a nangul keneen lim xam de. Man dama nangul gars yi seen xam-xam de. Et puis Yàlla maye na de. Boo jàppee ne yow rek la Yàlla may, yaa ngi nax sa bopp de. Moo tax taxaw naan man rek a xam loolu, kenn du ko def, nit du ko def. Da ngay romb nit ak sagaram sax, nga yaakaar ne moom xamul dara, nga def li ngay def, mu këpp sa kaw. Donc loolu moom beneen affaire la.
Nga ciy daw wala faat bakkan yi nga ciy daw?
Dañuy Ñun dañuy daw faat bakkan bi, mais itam retour yi dawuñu ko, parce que li muy laaj ci moyen, buñ ko defee duñ ci am benn problème.
Wala ñaar yëpp?
Mais la muy laaj ci moyen, mbër ba du la ko fay.
Te yow doo ko jël di ko defal sa Mbër mës na ñëw ci yow, ah, nga ne ko man de gis naa victoire bi, waaye diw de day ñàkk bakkanam.
Duñ ko ma mukk ci kaw suuf, déedéet. Déedéet.
Nga bàyyi wala musul?
Musul am. Xamul tax musul am. Nee naa la mbër yi duñ ñëw ci man, mbër yi ci ñi ñi dem ñoo ñëw ci man.
Intermédiaire yi.
Ñi mbër yi ci ñi ñi dem ñoo ñëw ci man. Lu ci bëri nit ñi fa ñuy dem ñooñu ñoo ñëw ci man.
Sëñ bi, xam-xam bi la Yàlla may tey, boo gisee ci mbër yi ni ñu mel, boo ñu doon xaymaal mbër mu ci ëpp gàllaaj, mun nga ko xool rek xam ko.
Xam ko.
Du ma la wax mën na xool xam ko de, mais ñii de moom am nañ gàllaaj. Eumeu Sène am na gàllaaj.
Eumeu Sène.
Waaw, am na gàllaaj trop.
Gàllaaj la yor?
Eumeu Sène am na gàllaaj, parce que Eumeu Sène du man, mais am na xarit boo xam ne Yàlla daf ko may, parce que man am na ñu bëri ñoo xam ne wër nañ ma, samay xarit lañ, dañuy bokk di gëstu ci xam-xam. Moom moo mos a wax, mu ne ma Eumeu Sène de mbër diw, ma ne ko ah, mu ne ma mbër diw du ko musa daan. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dañ ma won ci fam ko denc, ci salañ ko mu ko denc. Billaahi wallahi taalaay, moo ma ko wax, ma nga Canada.
Mbër diw boobu kan la?
Du ko wax.
Balla Gaye la wala?
Mu ne ma mbër diw du ko musa daan.
Waaye sëñ bi noonu daxaaral rek, sëñ bi da ngay waxaat ay journaliste. Mbër diw boobu kan la? Balla Gaye la?
Mu ne mbër diw du ko musa daan.
Balla Gaye la.
Ma ne ko lu tax mbër diw du ko musa?
Balla Gaye.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que daf ko denc ci salañ soo xam ne du ko musa daan. Ba muy bëreeg mbër boobu ñaareelu yoon ba, am na benn waay buy jaay dibiteri fële Pikine. Ba mu ko nettalee ba pare, waa ji daf ko ne su fekkente li nga wax am na, sa waa kër yëpp maa leen di jox reer di bi. Effectivement keroog mbër diw boobu Eumeu Sène daf ko daan. Waaja la mu waxoon ni dafa jël dibi bi yónnee ko kër sama xarit bi. Waaw, ca lañ reer keroog.
Parce que fa mu ko làq moo sori.
Fa mu ko làq sori.
Kooku Waaw, ak kan?
Kooku am na galaaj. Balla Gaye am na galaaj. Bombardier Mbour am na galaaj. Modou Lo am na galaaj. Waaw, mais nag ñi ma njëkk lim, ñett ñi ma njëkk lim am nañ galaaj de.
Mooy Eumeu Sène, Balla Gaye, Bombardier.
Waaw, Modou Lo am na galaaj nag, mais ñett ñi ma liggéey, ñett ñi ma njëkk lim, yaakaaruma kenn.
Bu dee gàllaaj la, ñoom ñoo ko ëpp Balla Gaye.
Yaakaaruma.
Ñoom ñoo ko ëpp Modou Lo.
Yaa yaakaar naa ko de.
Doole la ñu ne moom ñoom ñoo ko sàcc.
Ñoom ñoo ko sàcc doole ci.
Yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de. Sama yaakaar nag mën na bañ a dëggu, waaye yaakaar naa ko de.
Waaye léegi sëñ bi, ñu ñëw ci wàllu football. Wax nga ci làmb moom. Kon c'est mbëru làmb yi mun ngeen a toog te xam ne sëñ bi du leen ñaan. Loolu moom leer na. Mais sëñ bi, dañuy wax ci wàllu football. Coowu équipe nationale dafa ne kur ma naar naar yaa ngi lan ngay expliquer Sénégalais yi?
Li nga waxoon lay dugg. Dañu dem ci Coupe d'Afrique, ma dem ba deuxième phase bi, ma dégg ay nit ñu génn ci internet, ñu wax ñu ne Sénégal du jël coupe, ñii ñu ne Sénégal du egg demi-finale. Ñu wax lu ñu bëri wax, mais man ñooñu taxuñu woon mu nekk ñoon sama objectif. Li nekkoon sama objectif moo nekkoon damay seetaan internet léeg-léeg ma dégg ñeg yi ñu ñuy wax ñu ne Sénégal yéen a gën équipe ci àddina, mais du ngeen mës a jël dara. Wax boobu nag dafa ma daan laal ba ci sama biir xol, parce que daf ma daan sotloo. Moo sama benn xarit, ma ne ko ren de bëgg naa dem Cameroun. Mu ne ma loo fay def? Ma ne ko final bi laa bëgg a dem. Mu ne ma yow final gu ñu waxu final, doo xaar bañ génn ci liñ nekk ba pare. Ma ne ko si dinañ finalu incha Allah, mais bëgg naa ren xool lu ma musul def ci sama dund. Man musuma seetaan équipe nationale stade. Ma ne ko lu ma musul def ci sama dund mooy dinaa def listixaar, xool lan mooy gàllankooru équipe nationale, la nekk gàllankoor bi danaa taxaw ci mu dëñ incha Allah. Te bu dëñee dinaa dem Cameroun jëli ji ndam li ci kattani Yàlla, ñëwaat ak moom Sénégal. Li may wax nag, ñi ma xam-xam nañ ko, parce que def naa statut avant may dem. Bi ma demee statut naa.
Génne nga vocalu 16 minutes.
Vocal bi génne naa ko avant final bi. Wax naa liñ ci war a def, wax naa liñ def ci liggéey gàllankoor yi ñu ko def, parce que gàllankoor yi bokkoon na ci. Am na koo xam ne këram la jël, ñun kër gi mu def sax, kër gi ñu ko defee sax xam nañ ko. Looloo gën a dee, kër gi ñu ko defee sax xam nañ ko, ñi ko def xam nañ leen. Sëriñ yi ñu jëloon, am na ci ko xam ne Guinée Bissau la dëkk, xam nañ ko, mosuñ ko gis nag, mais xam nañ ko ci baatin. Égypte nee naa la jëloon na juróom-ñeenti sëriñ, barki alxuraanil karim, juróom-ñeenti sëriñ, neuf yoo xam ne bañ leen di jël, seen objectif nekkuloon pour ñu dajeek Sénégal, mais dañ leen jël ci commencement CAN bi, benn courtier moo leen jël fii Sénégal.
Cey courtier.
Ñu yóbbu leen Égypte.
Baal ma, courtier ñi ngi ci kër yi, ñi ngi ci oto yi, ñi ngi ci téléphone yi, ñi ngi ci sëriñu courtier yaa ngi bëgg yóbbu àllaaxira.
Biñ leen jëlee, dañ leen yóbbu Égypte, yéegal leen ci benn hôtel boo xam ne commencement Coupe d'Afrique ba fi ñuy finalo, ñooñu mosuñ teg seen tànk ci suuf. Lañ soxla yëpp dañ leen koy yóbbul ci kaw.
Mooy sëriñu égyptien.
Sëriñ yooyu ay sénégalais lañ te ñu am baatin lañu. Ñu jëloon ñu am baatin lañ, kenn xamu leen fii sax Sénégal.
Ay doomu sénégalais.
Ay doomu sénégalais lañ, kenn xamu leen. Waaw, parce que Sénégal jëluñ leen, ñooñu jël leen. Léegi nag ñooñu dañu doon liggéeyal Égypte. Biñ ñëwee ba ñun ñu def li si xaar, xool nan la ñuy def pour jël ko bi, ñu gis ne loolu Égypte am na ko te ñun Égypte lañ war a dajal. Beneen bi mooy ñu gis ne Sénégal jël na ay sëriñ yoo xam ne fay na leen, am na ñu ci am baatin, mais am na ñoo xam ne ñaanuñ sax ba naan waxantuma la day am baatin, mais jël nañ leen nag, am na ñu am, am na ñuy ñaan. Ñu gis loolu, waaye ñu ne ñu li tax Sénégal mënul jël ndam mooy dafa am liggéey yoo xam ne def nañ ko. Am na ci boo xam ne benn nag bu ñuul kooku lañ jël, ñu rendi ko, teqale ko ay cër, suul ko ci stade bu ndaw. Oto bañ duggoon keroog, xam naa oto bi ni mu mel, ñaata nit ñoo àndoon oto bi, xam naa ko. Sëriñ bi nga xam ne moo ko jiite woon, Bissau Guinéen la, xam naa ko. Ki nga xam ne moo leen fay pour ñu def ko, xam naa ko. Biñ defee loolu.
Leen fay kan la? Doomu sénégalais.
Doomu sénégalais la, ci seen biir la nekk. Biñ defee loolu ba pare, ñu ne naka la ñuy def ba tojtal liggéey bi? Ñu ne des na de, du loolu kese. Lan lañ defaat? Ñu ne jël nañ ay nit, ñu tëj leen 3 fan ci kër goo xam ne kenn ci ñu nekk ci équipe groupe boobu moo ko moom. Kër ga àggul, 3 fan lañ def ci biir. Lu ñu fa doon def? Ñu ne dañ fa doon jàng tabat yadda ak sayfiyu. Pour lan? Ab lim lañ fa doon jàng pour que Sénégal du mus a jël ndam. Lan mooy objectifu loolu? Ñu ne pour que Augustin Senghor du mus a am résultat ci lañ ko dénk, ndax mu mën a wàcc ñeneen yéeg, mais itam Aliou Cissé du am résultat pour que mu mën wàcc ñeneen yéeg. Loolu moo nekkoon objectif. Loolu mën naa ko leeral. Bi ma xamee loolu, Yàlla xamal ma ne ma pour ñu tojtal gàllankoor yooyu, il faut que ñu def lu fuuf ñoom la ñu def. Lan lañ def? Dañu rey nag bu ñuul, bokk na ci. Lan mooy sarax bi? Ñu ne sarax bi nag lay doon comme lañ def ñoom, mais ak gëléem. Mais yéen nag bi ngeen di def, da ngeen ko rey ci stade, boole ko gëléem, jël yàpp nag bi teg ci suuf, jël yàpp gëléem bi teg ci kaw, ngeen saam ko limu ñi nga xam ne ñoo composé équipe nationale. Kenn ku ci nekk nga tuddee ko benn saam ci jour yi, mais itam kenn ku ci nekk nga teg ci mayom boo koy saraxe. Bu ko defee yàpp gëlëm yi na muy tegoo ci kawam, na gëlëm ëppee daraja nag, noonu la Sénégal di gën a fësee Égypte ci final bi. Noonu lañ ma ko waxee, wallahi la azim. Bu ngeen defee sarax boobu, ngeen boole ko 12 kaamil, ngeen wàcce ko, amul kenn ci kaw suuf incha Allah ci li Yàlla bind kuy tere Sénégal jël ndam li. Ma jël audio bi, am ay autorités yu ma ko jox yoo xam ne xam naa leen, ñenn ñi déglu ko, mu compliqué ci ñoom parce que jege woon na te xamuñ, xam nañ ne buñ ko joxee ñi ñu ko war a jox aussi dañ wóolu, dañ naan kii dafay ut dara.
Dóorkat lañ koy wax.
Waaw, léegi am na koo xam ne moom xam nañ ko, jàppale nañ ko ba moom moo nekk président conseil départemental ci fa mu nekk moom. Kooku moo jël xaalisam mu def ko, du ma wax turam. Ba mu ko defee, man Yàlla dogal na ñu may ma visa Cameroun, ambassade bi moom recevoir en personne ci biir bureau, ñu defal ma sama visa ci biir bureau, jox ma, ma jël sama billet dem Cameroun, ñu def li ñuy def Yàlla.
Waaw, Cameroun nga def, ngeen defee woon sarax yooyu?
Déedéet, fii lañ ko defee, biir Sénégal gii lañ ko defee.
Mais sa demu Cameroun lu ko waral?
Waaw, parce que dafa am lu ma bëggoon superviser sama bopp.
Jour final bi nga dem?
Jour man jour dama dem bi ñu nee suba la final bi laa dem, egsi ci final bi, seetaan final bi, jëlaat vol bi ci jour bi, ñibbi siwaat ci jour bi.
Yaa sama waa ji yéen a Yaa ngañ dem ba yéen a bokkoon.
Man noonu laa def. Waaw, noonu laa def. Waaye nag tekkiwul ne Waaw, loolu tekkiwul loolu de.
Yaa jëli woon coupe bi.
Dama wax rek li xew. Dama wax li xew, waaw, dama wax li xew léegi nag.
Mais yow la sëñ bi, dogguma la foofu rakk, nga baal ma fii. Kon dafa wane ni li doon xeex Sénégal, Sénégal la nekk.
Mais bien sûr, ba léegi.
Te sénégalais la.
Ba léegi ay sénégalais la nga ñu koy wax, ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ. Sëñ bi, li fi xeex sénégalais bari na de, loolu tax demuñu de. Li fi xeex sénégalais bari na de. Man mii rek dañ may xeex, man ci xeex mu lañ dëkk di tam. Man ñi may def ñëpp xam naa leen. Loolu gën a bon. Li ñi may def man xam naa leen, liñ may def xam naa ko, liñ may def xam naa ko. Su ma tuddoon tur da ngeen naan non, loolu mënul nekk, du ma ko def, mais su ma ko tudd da ngeen naan mënul nekk.
Waa léegi sëñ bi.
Te ñi may def man xam naa leen.
Waa léegi sëñ bi, ñu ngi jëm ci Coupe du monde. Sénégal ñëpp di xaar. Yow lan ngay digal Sénégalais yi, lan ngay digal dirigeants yi, lan ngay digal ci président de la République ba ci ministre des sports ba ci président fédération?
Waaw, li may digle.
Ci ñamali rek.
Waaw, li may digle mooy ñi Yàlla may xam-xam te mu wér na ne ñoom am nañ xam-xam, buñ xar ku leen woo, ñoom nañ def li wajillahil karim. Maanaam li ñuy tuddee patriotisme, su fekkee da nga bëgg sa réew, gis nga militaires yi seen bakkan la ñuy tayle pour ñun ñu mën a dund ci suñ lekk suñ ceebu jën suñ kër fii. Ñoom ñu nekk Casamance di joxe seen bakkan, ñun ñuy lekk suñ ceebu jën suñ kër. Ñoom ñu ñuy mënal loolu pour suñu réew ñu dégg ko fu nekk ci jàmm. Ñu nit war nañu bu suñu réew demee foofu teew fa, ñu def lu ne pour que suñu réew ñu dégg ko ci ndam yu rëy yi suñu ko Yàlla mayee. Su ne da nga ko jël def ko commerce, su boobaa dafay xaw am lu muy nduru. Moo tax li may wax mooy képp koo xam ne ñoom yëg nañ ne gëm nañ ne am na lu mu xam, am na lu ko Yàlla may ci mbir mi, nañ ko jël bu mënee dem ñu yóbbu ko mu taxawu leen na mu ko mënee. Su fekkente ne kooku mënuñ àgg ci moom, parce que mënuñ àgg ci ñëpp, ñë mën, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad ñu def ngir seen réew, ñu def ngir seen réew. Loolu daal laa ci am lu may wax.
En tout cas, li ma doon wax Sénégalais yi, yaakaar naa lu bëri gis nañ ko ci Fall Ndiaga Ngagne, parce que borom xam-xam dëgg doo xaar ñu woo la. Xam nga kii waxul ba léegi, déggoo ci baat mu ne suñ ma woowulee du ma def lii, buñ ma dégguloo ko ba léegi. Ki jël ay moyens wala gis benn doomu sénégalais, kooku ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal jàmm. Ki jënd gëléem bi, jënd nag bi, jënd mayo yi, te Sénégal rek a tax, te Yàlla rek a tax mu defloo ko mu def ko, te Yàlla rek a tax. Kooku tam patriote, patriote dëgg la. Waaye moom it patriote la. Dégg nga loolu, ma ne man du ma dox caaxaan, du ma wax caaxaan. Sama image bi rus naa liggéey li ma liggéey ci réew mi, benn nit wala benn fukki dërëm, ay milliards sax di ma ko yàqal, xalaatuma ko ci sama àdduna. Dinaa la wax ki ma boole ak moom. Lii nii démb dama ko fanaanee mocc, dama kaa fanaanee mocc pour mu nangu lii, pour autorité yi xam, Matar Ba xam. Waxuñu nañ ko woode, waaye nañ ko déglu, ndax boo dégluwul doo xam dara. Boo jàppoon nit ba mu leer na li kii ab sàcc la sax, balaa nga koy tëj ci kaso bi da nga koy déglu. Damaa bëgg ñu déglu ko, damaa bëgg ñu déglu ko, ndax buñ ko dégloo njëriñ mi ngi ci ñëpp nag. Sëñ bi, ku la soxla nan lay def? Parce que li ñamali la rek. Ku la soxla nan lay def, fan la lay fekk ak fan lay woote? Ku dul, waaw, ku dul bëri laa, parce que xam naa ni dina bëri ñu koy soxla, parce que man ku ma woo tey dama laaj numéro am, du ma la ko jox. Waaw. La ilaha illallah. Waaw.
Da ngay envoyé message WhatsApp ci sama téléphone 77 378 78 18 wala 77 77.
Mi ngi noonu ñuy seen ci suuf, waaw.
77 378 78 18 wala 77 571 77 07. Nga wax sa soxla, da nga naan man de nangam laa tudd, dama bëggoon nangam ak nangam. Xam nga dañu wax rek ci wàllu lasaraar, mais dafa am garab boo xam ne moo tax ñu takkantelee ma góoru Saloum, muy garabu kàttan ak sëy boo xam ne garab gi gàncax lañ koy defaree ak alquranil karim.
Ah, maanaam gars yi kii comme man.
7 ba 8 gàncax lañ koy defaree. Garab bi day raxas deret, day xiifloo nit, da koy lekkloo, day faciliter digestion, day yokk ndoxu góor, day yokk wala caanu góor, mais day yokk kàttan sëy, yokk boo xam ne boo ko naanee da nga yëg ne mosoo yëg lu mel nii. Amul nag kuñ ci ragal. Léeg-léeg damay toog ñu wax ma, woo ma fenn, may waxtaan, man leen ah man de ku ma xam doom gàcce ci jigéen. Loolu moom sama slogan la, ñëpp xam nañ ko ci man. Moo tax message yi bari nii.
Waaw.
Waaw.
Mais sëñ bi, lii yëpp foo koy lii rek?
Ah, danaa ko lire de, incha Allah. Ñi ñi takk xalaat, ñi am problème rabak, ñëpp moom daal problème boo mën a am ci kaw suuf, envoyé ma vocal rek na ma nangam mooy sama problème.
Ngay xool balaa ngay kii.
Damay xool.
Fan nga féetewu, fan nga dëkke?
Ñun ñu ngi Parcelle unité 9. Damay jaabante Parcelle ak Tivaouane.
Parcelle unité 9 ci fan nga nekkee?
Maa ngi boo ñëwee ba jógee ko camp sapeur bu Parcelle, boo jógee église Nga ñëw jubal mel ni ko jëm Camp Sapeur, doo jàdd mi, da ngay continuer mel ni ko jëm jumaa bu Serigne Cheikh bu Sëñ Saliou. Soo continuer, tali bi ngay njëkk a jot à droite, waxuma yoon su tali bi ngay njëkk a jot à droite, tali boobu kër gi nekk à gauche, foofu laa dëkkee.
Bu dee Tiwaawan?
Bu dee Tiwaawoon, maa ngi dëkkee kër Cheikh Awa Balla, mais nag Tiwaawoon daanaka du ma fi recevoir, xanaa ñi dëkkee ci côté boobu rek. Man Dakar laa ëpp lu may recevoir, incha Allah.
Benn numéro boobu kese nga
Am naa beneen bu ñuy wax 77 571 77 07, yëpp am na WhatsApp.
Mu ngi noonu di circuler noonu.
WhatsApp moo gën, jarul woote.
Bu la neexee seerul.
Ano listixaar moom 5000 lañ ko defee, 1000. Man nëbbatuwuma, 5000 lay defee listixaar. Léegi nag la aju ci ginnaaw listixaar bi moom dafay dépendre ci liy feeñ ci say mbir, waaw. Liy feeñ ci say mbir.
Mais ay Sarax ngay dégg naa, ay sarax ngay ëpp looy génneloo nit ki.
Waaw, sarax.
Nit ki moo koy génneel boppam. Feeñal secret boobu.
Waaw, nit ñi sarax bu feeñee ci ñoom, léeg-léeg sarax feeñ, léeg-léeg sarax du feeñ, li ëpp nag sarax dina feeñ. Bu fekkee sarax dafa feeñ, léeg-léeg dana ànd ak li ñuy tuddee mbind ak riyaada. Riyaada jotaay toog ñaan la boo xam ne kenn ku ci nekk danañ la wax ne la defal ko nangam ak nangam, du bokk ak li ñuy wax ñu defal ko yow, du bokk ak la ñuy defal kële. Mbind mi nag moom xeetu toj liggéey la. Par exemple, am na ci yoo xam ne dañ koy bind, dañ koy liggéey ci qul jaal xaq wa zaqa al batil inna al batila kaana zahuqa wala qaala ya qaala Moussa ma jitum, yooyu yu xeet yu demee noonu, wala ci yenn yi nga xam ne mooy toj liggéey ci biir alquran, am na xaatim yañ koy booleel. Ñun xam nañ nañ koy liggéeyee, Yàlla may nañu ci. Ak itam buñ defee liy toj liggéey, danañ la defal liggéey boo xam ne pour kii la, pour wàllu cat la, dañ ko def ci biir enveloppe yi ñu lay jox. Daañ la jox loo xam ne pour wàllu rab la, dañ ko def ci biir enveloppe yi ñu lay jox. Bu dee góor la, daañ la jox loo xam ne pour wàllu néew kattan ci wàllu sëy la, ci biir gàllaaj yi dañ ko ci def. Daañ la jox it loo xam ne dana ibbi sa wërsëg, wala loo xam ne càngat gu mag gi, soit day tijji sa wërsëg wala mu nekk kaaraange rek. Ci loolu la ñuy dox ñun, mais di nga sango moom lu ci ëpp.
Lan ngay tàggoo?
Ah, tàggu bi de moom xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di wax allahumma salli ala Seydina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasiri al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari al-azim.
Yow laay bàyyi nga tëj Wassare TV. Xam naa ni tey daan ngeen làmb rek, waaye tey daj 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 ngeen. Fall Ndiaga, ku wax feeñ, waaye xam-xam ku ko génne nga xam ne fii xam-xam génn na fi. Boobu ba léegi dégguloo fenn fu mu waxee ni ñëw leen ci man, wala na nguur gi ñëw ci man, wala na autorité yi ñëw ci man. Patriotisme la woote. Ñu mel nii nag ñoo jara fësal, ñu mel ni ñoo war a wane. Muy Alassane Dia, góoru Saalum, nekk góor Yàlla bu baax. Jeune la nag, mais jàngi na xam-xam. Les nobles se reconnaissent dans l'ombre. Foo fekk man a man a man a man du yow, c'est pas vrai. Da ngay xaar ñu waxal la ko. Wasaare, yaakaar naa ne am ngeen gan tey, mbokk yi. Kon li ci des, ñi ci des nañ ko jël. Ku soxla numéro téléphone am mi ngi noonu, woote ci. Xam naa ne boo wootee sama doom du la ko jox, man boo wootee du ma la ko jox. Numéro téléphone baa ngi noonu. Fàng nag lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Soo demee nga xoolal sa bopp, ndax sa maam dafa daan wax ni suur naa bëccëg sa bët, bëb guddi sa loxo, te làmb daj la. Yàlla Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, yokku fan bi, may la wér gi yaram comme ni nga ko ñaanalee. Man nag am na lu ma xam ci moom, ndax man du ma siiwal ku ma defalul dara. Waxuma daf maa xoowal de, waaye am na lu ma wan ma gis. Bëgg naa mu wan la ko yow nga gis ko, bëgg naa mu wan ko Sénégal ñu gis ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Papa Lamine, macha Allah, rafet na. Kilifa gi, maa ngi lay siyaar bu baax, góoru Saalum. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ci samay biiri wax maa ngi naan wolof daf ne yuq buñ demee ba koy jaawale ak yel sikka ngi ci. Tey boo déggee li mu wax yëpp, vraiment ndimbal la ci réew mi, waaye daa mel ni cadeau la boo xamante ne Yàlla suñu borom baaxee nañu ko. Waaw, Yàlla baaxee nañu ko. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, ba lépp loo xamante ne séntu na ko ci ñaan bi, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee. Mbokk yi, ñu leen di jox dig daje rek ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew. Jërë ngeen jëf.